Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di jaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkk ci yéen, rawatina nag tabaski gi ñu génn, di leen ci balaax baax a baax, di leen ci balaax, di leen ñaanal tamit ñu fekk ko at yu bëree bëri bëri bëri, te saa bu ñëwee nag gën a neex. Di wax ne Darou Salam Chifaou dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala sa càngaay, foo ma dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Tey nag ñoo ngi ñëw ci secret sóoratul Waqi'a. Sóoratul Waqi'a nag bari na ay secret, bari na ay yoon, waaye nag Waqi'a moom wërsëg kese la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko fi bàyyil ne sama xeet bi bàyyi naa leen ak sóoratul Waqi'a ci wàllu wërsëg. Bari na saxaaba yi tamit yoo xam bi ne bi génn àdduna dañoo wax ne bàyyi nañ seen njaboot ak sóoratul Waqi'a. Sóoratul Waqi'a nag bari na ay yoon, ku koy jàng guddi gu nekk ñetti yoon, suñ borom mën na laa suturaal, doo ñàkk wërsëg moom. Boobu moo ci gën a yomb. Kenn ku ne boo ko mënee ngay jàng sóoratul Waqi'a guddi gu jot ñetti yoon, boo ko mën ñetti yoon nga jàng benn yoon, doo ñàkk wërsëg. Sóoratul Waqi'a nag am na ay yoon, li nga koy gis nii am na ci téere yoo xam ne andi nañ ko muy 90 aaya ak juróom-ñeent, 99 aaya. Am na yoo xam ne matul loolu, waaye boo amee téere bi nga xam 90 aaya la ak juróom-ñeent, da ngay def saa boo bindee li isaa waqaatil waqaatu, nga dugal turu wenn ci turu Yàlla yi, ndax ismulaa yi 99 tur la. Par exemple nga xool turu Yàlla yi ba mat 99, heure boo bindee suratul Waqi'a ba aaya bu nekk nga dugal fa turu Yàlla, Allahu latifan ca, waaxidon ca, samadon ca, ba turu Yàlla yi jeex dal. Kooku nga def ko sango ko juróom-ñaari fan ci kàttanu suñu borom dana ubbi nit ci lu gaaw la sax ci wàllu xaalis. Ba tey suratul Waqi'a nga bind ko diggante aaya bu nekk nii, nga dugal fa wa ja'altu lahu maalan mamduudan, aaya boobu nga fay dugal wa ja'altu lahu maalan mamduudan, nga dugal ko diggante suratul Waqi'a bu ne aaya sa aaya bu nekk nga koy dugal foofa. Tamit nga di ko sango boole ko parfum yu neex ci kàttanu suñu borom, tamit suñu borom dana la ubbi. Ba tey suratul Waqi'a nga jaar ko ci yoon wi tamit, nga boo bëggee yëkkatiku da ngay bind diggante aaya bu nekk nga dugal fa wa rafa'naahu makaanan aliyyan, diggante aaya bu nekk ba suratul Waqi'a jeex, nga di ko sangoo tamit suñu borom dana la yëkkati ci sa kaw foo mën di nekk rek dana la fa yëkkati. Waaye boo koy sangoo tamit doo taxaw ci suuf, da ngay taxaw ci kaw móol waaye la kaw étage wala kaw terrasse, lu mu gën a kawee nag mu gën a baax. Ba tey yow mi bëgg ubbeeku dëgg dëgg rek ci Waqi'a, bindal li da ngay bind aaya bu nekk nga dugal ci inna haza la risquna ma lahu min nafadin, diggante aaya suratul Waqi'a bu nekk nga dugal ci aaya boobu, kàttan suñu borom te wërsëg dana la yomb, te tamit nit ñi tamit dinañ la xel di jariñ. Aaya boobu moom lu ci yéemale ci suratul Waqi'a, diggante aaya bu nekk nga koy bind nag, ba pare da nga koy boole ak parfum yu neex nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Suratul Waqi'a njëriñ li lépp mëne su ko wax, bu la neexee nga jaar ko ci yoon wi tamit yomb na. Bindal suratul Waqi'a diggante, wala nga bind suratul Waqi'a juróom-ñaari ngay bind saaru kese, amul dugal aaya, amul dara. Demal nga bind suratul Waqi'a juróom-ñaari yoon, saa boo xëyee nga sangoo benn Waqi'a ba juróom-ñaari fan yi mat, ba juróom-ñaari fan yi mat mooy semaine bi. Kooku tamit ku ko def tamit suñu borom dina la ubbi, da nga xam ne at mi nga ko defee ak at mi nga ko defee wut bokkut. Kon da ngay bind suratul Waqi'a juróom-ñaari yoon, saar bi da ngay bind juróom-ñaari suratul Waqi'a, juróom-ñaari suratul Waqi'a, saa boo xëyee nga sangoo benn ba juróom-ñaari fan yi mat. Kooku tamit baax na lool ci wàllu am-am, ci wàllu ubbeeku. Suratul Waqi'a kon njëriñ li lépp mëne su ko wax, waaye ku koy jàng suba ak ngoon ñetti yoon, saa boo xëyee ñetti yoon suba ngoon ñetti yoon bala nga tëdd, sa wërsëg tamit dana yokk, da nga dem tamit bu tutoo ñàkk. Kooku moom yonent bi koy bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Suratul Waqi'a nga koy xëy jàng ñetti yoon, bu ngoonee nga jàng ko ñetti yoon, lu baax la ci wàllu wërsëg. Kon Waqi'a moom lépp wërsëg la, bu ci gën a yomb nag mooy boobu. Bu la neexee nga bind ko boole ko wajaat lahu maalan mamduudan diggante aay bu nekk, kooku pour alal la.
Pour ubbeeku, inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin diggante aaya bu nekk. Pour yëkkatiku, wa rafaanaahu makaanan aliyyan diggante aaya bu nekk. Bu la neexee nga bind ko nag juróom-ñaar, saa boo xëyee sangoo benn ba 7 fan yi mat. Kon suratul Waaqia mi ngi noonu nag, yonte bi ñu koy bàyyil, léppam njariñ la ci wàllu ubbi doomu aadama, ci wàllu wërsëg. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.